أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Moustapha alayhi salaatu wassalaam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jégglu, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala boole ñu jéggal. Kàddu yi ñu yëkkati mi ngi jëm ci jëmm jooju ñuy wax Omar Sall, nga xam ne da ngeen di dégg muy dal ahlu tasawuf, di diingat ak sikkal al mutasawifiina yi, ba ci imaamul mutasawifiina yi di imaamu Junaydi, jaar ci ñu baax ñépp, Ibnul Arabi, ñoom ñépp, ba ci Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, Cheikh Ahmada Tidiane Sarif, ba ci Cheikhul Xadim, nafaana Allahu bi barakaatihi. Xam ngeen ne jëmm jooju nga xam ne mooy Omar Sall, nit la koo xam ne li muy yàq ci kaw suuf ak ni muy doxale, ñaaw gu mu ñaaw, ki nekkul ab jullit sax bëgguta doxe noonu. Jullit bi nga xam ne dafa dugg ci biir diine lislaam te xamagul diine, wala ab jullit la waaye amagul benn niveau bi ci xam-xam sax, sib naa doxe doxinam woowu. La ca gën a metti mooy mu sol mbubbum boroom xam-xam, bañ koo summi ba noppi di jëf jëfi jaahiliya, muy di yàq. Xam ngeen ne dëgganul ci benn jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jullit dey dëgg, waxu nag kuy mbubboob jullit, waaye jullit dëgg du xas mbokkum jullitam, jullit dëgg du gàccaal mbokkum jullitam, jullit dëgg du tooñ mbokkum jullitam. Te Omar Sall, xam ngeen ne waxtu wu nekk yéen a ngi koy dégg muy xas jullit ñi nga xam ne ñoo liggéey tey diine ji bañ man cee jot, mu juddu nekkub jullit. Ñaareel ba mooy mu di leen sikk, di wax ne la ñu nekkoon lépp baaxul, lépp dañ koo sos. Ginnaaw yonent alayhi salaatu salaam, lu fi am rek dañ koo sos, loolu bidaa la, nangam nangam, ndax yonent bi bàyyiwu ko fi woon. Ma ne ko waaw, yow Omar Sall, wala yow Oma bu Sàlli, ndax du Omar Sall, Oma bu Sàll. Xam ngeen ne Oma bu Sàlli dana yor melokaanu Oma, waaye ba tey Oma lay tudd. Waaye boo jàppee ne mën naa setalit ba nga raxase ko, dalay yokkalub tilim. Loolu moo ko dal. Yor na turu aw julit, yor na santu ab julit, yor na melokaanu julit, waaye jëful jëfiinu julit. Soo ko jàppee julit ba dugal ko sa biir, mu génne la ci, ndax dana la xasloo ku la gën, dana la yabloo ku la man, dana la tax tamit ngay sikkal koo xam ne li nga toog bu dutoon moom, Yàlla mi ngi ko jaarle ci loxoom subhanahu wa taala. Mu ne nag li fi yonte bi bàyyi woo bàyyiwutoon ñu andi ko, loolu lépp dañ koo sos. Ma ne ko yow day daa mel ne dangaa fàtte wala dangaa xalaatut. Waaw, moom Omar Sall moom daa sosu di daa fàtte ne ginnaaw yonente bi la fi ñëw, moom yonente bi bàyyiwu ko fi woon di loolu du ci xalaat. Ñaareel ba mu nee na suñu mag ñi li ñu nekkoon dara baaxu ci, baaxut. Ma ne ko waaw, kon de yow de am nga problème, am nga liggéey bu rëy, ndax yow kat mag ñee la tudd, te la jiitu tudd ma ñoom ñoo ko def. Moo xam ca jàkka ja lañ ko defee, moo xam lañ ko defee ci jotaay, pare ne ñaanal leen ko barke wàcc ci. Ñu ñaan di yaakaar, ndekete yoo musiba ci mujj topp. Kon kay yow loolu nga waroon dem lijjanti ji. Bu dee mag ñi li ñu nekkoon baaxut, waaw, yow ñoo la tudd di ñoo def la jiitu tudd ma. Ñaareel ba mooy ba ko ñetteel mooy ñoo la jàngal, ndax nee nga jaar nga ci seeni loxo. Waaye wolof yi ñooy wax ne ku dem ca marché ba jënd sam xar di ko jox muy lekk ak a naan, bu demee ba màgg ba yëg boppam, ci yow la koy natt. Loolu moo la dal. Waaye natt gën a du jik xar ma, ndax benn dañ koy daal rendi rek wala ñu jaay ko. Yow nag loolu moo lay dal. Benn sag jaay la mooy nga ne ci kaso bi, sag rendi la mooy ñu rey la rek. Ndax dafa am loo xam ne nit ki boo reppee da ngay ñeme. Ñaareel ba mooy yow sa jëmm da ngay fàtte lu baree bari. Xaw ma da ngaa jàpp ne ay dof ngay waxal. Boo xëy nga naan waaw, lii du woon sunna, yonte bàyyi ko. Waaw, yonte bi fan la mas a takkee weer? Doo ko indi ci siira. Te yow da nga naan xojju takk sa weer ne ci biir jàkkaarloog nit ñi, tekkil weer yi. Ba ci des mooy yow da ngay toog ci biir jàkka ji, Ñu indi lépp sees, yonent bi ca minbar ba daan toog. Kon yow doole nga ci li ci bokkut. Ñaareel ba mooy yonent bi daawul toog ci jàkka di xaste, di tudd nit. Yow da ngay toog ci jàkka ba jóg, sa fit du dal. Ay nit yoo xam ne ñi leen topp moo la tiital, te mbooloo ngay dajale. Yow Omar Sall, ku ne xam ne ne mbooloo ngay dajale, ndax ñi la topp am na baat boo xam ne nit ku ko bañ da ngaa war a bañ lépp. Ñoom a chayqu dañ koy dàq sëriñ, te yow dañ naan la sëriñ bi. Waaw, lu tee ñu wooyu la ngóor si, wala ñu ne la waa ji, waaye sëñ bi, sëñ bi kat buñ ko déranger, sëñ bi nangam nangam. Waaw, ku bañ nit kay bañal léppam. Ba ca des mooy nii ngeen da ngeen di dajale, jàpp ngeen ab dat ne am na imaam boo xam ne da ngeen ko war a ñaanal. Pourtant loolu ahlu tasawuf ñoo ko daan def de, dajaloo di ñaan, di wàccee kaamil, di jàng, ngeen koy dàq. Waaw, lu tax tey ngeen wut ci? Da ngeen a jaaxle. Waaye bokkul nag, ndax daa am ñaan yoo xam ne tax Yàlla di ko nangu xol bu set. Usmaan Ibnu Affan nee na woon xol bu setee boroom day jàkkaarloog leer, fu mu séenug leer xolam day sedd, day gis leerug Yàlla gi. Xol bu tilim nag dal gim leen dal moo tax fi ngeen gis leerug Yàlla gi yépp ngeen bëgg mu fay. Xam nga ki wànneen jant bee ko leeral ba mu mën a dox, waaye day wane ne gisu ko. Loolu mooy leer gi leen leeral ba ngeen juddu fekk fi diine, waroon a sant diine jooja, jóg di ko xarab. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ba noppi Omar Sall di Oma bu Sàlli di yàq ay hadis yu bari, mu naan daif daif, ahlu tasawuf dégg ñu woon hadis bi nangam nangam, di wax yonte yépp nga di ko dajji di sànni ngir bëgg sa intérêt bopp. Am na hadis boo xam ne Usaama Ibnu Saydi moo ko nettali, mu jële ci yonente bi alayhi salaatu salaam, mu ne: man taqulu maa lam aqul fal yatabawa maqhadihi min annaar. Képp koo xam ne waxal na ma man yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu ma waxut, yonente bi nee na na waajal ab nekkuwaayam, ab dëkkuwaayam, ab saxuwaayam ca biir sawara. Te yow ci nga nekk. Dañ ñaan yonent bi nee na yow lu waa ahlu tasawuf laa rek nga ne baaxut. Waay waay, nit sax, Iblis sax li muy bon bon, am na ci loo xam ne nanguloon na ko nit ñu baax ñi. Moo tax bañ ko laaj ak dëgg ne ko: Iblis loo gën a bëgg? Mu ne mag muy caaxaan. Loo gën a bañ? Mu ne ndaw luy jaamu Yàlla. Wax nag dëgg, waaye yow nag dangaa boole sax yow waxatoog dëgg. Ñaareel ba mooy wax nga wax boo xam ne ñun gëmuñu ko, ndax waxu ay dof, ndax yow nee nga yaa nekkoon ci foo xam ne dangaa bokkoon ak ñoom gëm-gëm. Te nee na nee nga li ngeen gëmoon mooy góor ak jigéen ñi war nañoo jaxasoo. Nga ne ña fa nekkoon ñëpp jaxasoo nañoo góor ak jigéen. Te yow ñoom la ñu gëmoon ba tax ñuy jaxasoo góor ak jigéen di jaxasoo, yow gëmoon nga loola, waaye yow jaxasoo woo. Te yow nee nga loola gëmoon nga ko. Gëm naa lii ñii di ko def, te yow génn goo ca ne gëm naa ko waaye du ma ko def. Ah waaye ñun defuñu di. Waaye wax ji na àgg, ñi nga jàkkaarloo sax xam nañ ko, ñi ngi la koy xoolee, dañ la ko rus a wax rek. Ñi ngi la koy xoolee, dañ la ko rus a wax. Da ngay weddi ay karaama. Aboubacar Siddiq, yàlla na Yàlla dollee ñu ko gërëmal, sallallahu alayhi wa sallam, xaritam lool. Keroog bi mu faatoo moom Aboubacar Siddiq, ñu war koo denc. Bi mu ñëwee ba ci wetu xabru yonent alayhi salaam, lañ dégg ak kàddu gu naan: "Assalaamu alayka ya rasulullah, haasa Aboubacar. Assalaamu alayka ya rasulullah, haasa Aboubacar." Ci bunt bi na suuti bunt bi ne kàccet ubbeeku, ñu dégg génn kàddu guy jóge ci xabru yonent alayhi salaam naan: "Dugal leen soppee bi ci soppee bi." Te yéen a ne ñi faatu mënatuñ dara, ñun nag gëm nañ ne ñoom faatuwuñ, ndax laa nufarriqu bayna ahadin, te xalewuñ diggante kenn ak kenn, ñëpp lañ gëm. Waaye seenu ñàkk a xam ak ñàkk a dégg diine mu leen dal. Yow delloo woon naar bi xorom, ndax yaa ngi juddu ci diine, sa wayjur nga juddu mu yóbbu la ca mag ña, ña nga xam ne ci waa tasawuf lañ yaroo. Ah, gan gi kat dafa ñëw, ñaanal leen ko mu dund ci diine. Ñu tifli ñaanal la ne ndax Yàlla nga mata dal, ñu yóbbu la, ñu bindal la bismillah, ñu ne alhamdulillah, dal na. Ndekete bismillahi googee musiba mu tàbbi si lay fas yéene jur. Ngay dem di jàngi, di dem ak ñëw, ñu ne mel na ne kon kat kay dem ca marché ba ma ngay nduggi, xëy na su añ jotee mu yàq luñ mën a lekk. Ñëpp xiif di la xaar, nga dem jënd posen ñëw sotti ca. Moo tax ku lekk dee, ku la topp alku. Ña la gis ba nga ko cay dugal nag ñoo arrière, ñoom ñooy ñi gëm al mutasawifiina yi, duñ la topp mukk, te mënoo wax a wax a wax a wax ba tourné leen. Ñaareel ba mooy da ngay faral di dàq lu baree baree bari toog gi ñuy toog di wird, di tudd yonent alayhi salaatu salaam, di jàng alquran, di def ay salaatu ala nabi, di def sikuru. Te loolu yonent alayhi salaatu salaam ñun boo ko weddee duñu metti, ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa teel a wax yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko: "Wasbir nafsaka maa allasina yad'una rabbahum bil xadaati wal asi yuriduuna wajhahu."
Ne ko muñal, na nga muñ sa jëmm ak ñi la topp ci woo gi nga leen di woo sa borom ci suba ngoon. Yaa ngi leen di fàttalikuloo Yàlla, di leen tuddloo Yàlla, di leen sikkarloo, di wax ñuy julli ci wa alayhi salaatu wasalaam. Ñee nekk fee di leen sikkal, di leen ñaawal. Loolu mooy yéen. Mu ne ko waaye nag na nga muñ, ndax yow bëggoo lu dul jëmmi Yàlla. Wala taxdu xaynaaka anum, waay waay bul jël sa bët sànni ko ci ñoom. Moo tax yow mi nga xam ne yaa topp mutasawifiina yi, diglu aay bu baax. Wala taxdu aynaaka anum, bul sànni sa ñaari bët ci omo bu sàlleeg ña mel ne ñoom ca la ñuy woote. Ay fiir lañ yoo xam ne bëgg nañ mbooloo ñu ne, te xam nañ ne al mutasawifiina li ñu yor mooy dëgg, xamuñu nan lañ jaar te ñoom mënu leen a jot, ñu ne kon nañ jaar beneen yoon. Turiidoona sinatal xayaata, Yàlla nee na turiidoona sinatal xayaata dunya, nam mu taaru àdduna rek. Waaye nag nee na wala tutix man axfalna qalbu an sikrina, bu leen topp ngal la, waaye bu leen topp ñi nga xam ne seen xol dafa sàggan ci tudd Yàlla. Boo yoree kurus di tudd suñu borom, ñu ne la bidaa. Ngay jàng xasaayit loo xam ne waxi suñu waxi nit ku baax la, muy nettali jaar-jaari alayhi salaatu wasalaam, di def ay salaat ak matu, ñu naan la bidaa la. Lu tax? Ñoom dañoo bëgg a liibar, dara du leen war. Yàlla ne wattabaha hawaahu, topp seen bakkan rek, wa kaana amruhu furuta, mbir mi ñu sàggan ci. Waaye nag suñu borom subhaanahu wa taala daan ne wa qulil xaq min rabbikum, wax leen ne leen dëgg kat seen borom la bàyyi ko. Fa man saa fal yumin, kum neex ñëwal nga gëm ko, waaye wa man saa fal yakfur, kum neexit weddil. Waaye boo weddee ndax dana yomb? Déedéet. Inna axtadna li zalimina naaran. Boo weddee, Yàlla nee na xamal ne waajal naa tooñkat yi mbugal mu tar. Ku leen dàq tooñ man musuma koo gis. Yàlla subhaanahu wa taala wax ne wa anna al masajida lillahi fala tadoo mahallaahi ahad. Jàkka yi Yàllaa ko, bu leen ci tudd kenn. Ngeen toog ci biir jàkka yi naan sëñ diw nangam, sëñ diw nangam, diw nangam, ba ma fa demee lii laa fa gis nangam ba jeex. Te yonent bi nee noon kuy wax mbiru àdduna ci biir jàkka noppi loo leen ko, su bañee ngeen génne ko. Waaw, ki leen di woo ne day wax wax yonent bi te li yonent bi teroon mu di ko def, na ngeen def ak moom. Waaye waaye bàyyi leen ñi nga xam ne rijaalun laa tulhihim tijaara wala bay'un an sikrillah. Ñoom kat Yàlla nee na, Yàlla dafa tagg almutasawifin, moo tax ku leen xas wàññeetul dara, ndax ñu Yàlla tàgg lañ ba noppi. Nee na ay góor lañ yoo xam ne, ñu ne ko ah, mu ne laa tulhihim tijaara, am njaay mus leen a yitteel, wala bay'un an sikrillah, duñ nekk di jaay ak commerçant ba fàtte tudd Yàlla. Wa iqaami salaa wa itaay sakaat, dañuy taxawal julli di natt asaka. Lu tax? Luñ ci jublu? Mu ne yaxaafuuna yawman tataxallabu fiihil qulub wal absaar, ngir ragal rek bés ba nga xam ne nit ki day tiit, xolam di jaaxle, bët yi di rab-rabi ngir ragal. Waaye li yajziyahumullaahu ahsana maa amilu wa yasidu min fadlihi, wallahu yarsuqu man yasaa bi xayri xisaab. Yàlla subhaanahu wa taala nee na danaa leen fay lu gën a rafet ñoom almutasawifina yi ca sababu liñ doon jëf ci fii ci àdduna, ci man Yàlla sama ngëneel, ndax man Yàlla nag maay wërsëgal ku ma soob ci lu ma way xisaab. Kon almutasawifina yi ñi ngi nii, dañ leen a gëm, du ñu dañ di leen gëm. Kii nga xam ne mooy Oma bu Sàlli, nga xam ne munta setal dara, munta yéwénal dara lu dul yàqu, ndax xol bu xasee yàqu lépp yàqu. Yoon tamit nee noon ab cëriñ ci doomu aadama bu yàqoo lépp yàqu, bu yéwéne yëpp léppam yéwén. Ñu ne ko loolu lan la, yow ndawul Yàlla yi? Mu ne xanaa mooy ab xol su baaxee lépp baax, bu yàqoo lépp yàqu. Nit nag su xol bi yàqoo, loolu moo daloon ñu demee ne kii ñoom Musaylamatul Kazzab, jàngoon nañ lool, waaye seen xol yaa yàqu, ñu alku. Xam nga kuy ne maa yonte bi, maa yonantu fii, yow yaa yonantu waa Madina ak foofu. Loolu moo dal Omar Sall, jàng na waaye xol baa yàqu, ndeysaan, xol baa yàqu. La daloon ñoom Musaylamatul Kazzab moo ko dal. Yàlla na ko Yàlla gindi, Yàlla na ko Yàlla gindi. Xol baa yàqu. Ñi ko topp tamit seen xol dafa nekk ci diggante yàqu, manees na leen a saafara, waaye yoonu yàqu la gën a jege nag, ndax soo feebaree ba noppi nag di daw hôpital, ah, alku da lay gën a jege rek. Yàlla nañu Yàlla musal.